قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi allazina stafa. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi sawin nawalil wali. Mbokk yi, fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi di suivre télévision Tacko TV, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen baalu àq, ñaan Yàlla suñu Boroom subhanahu wa taala mboole ñu jéggal, ñaan Yàlla suñu Boroom subhanahu wa taala weeru koor wu tedd wu màgg wu ñu nekk, mbooleem lu ciy xéewal, lu ciy leer, lu ciy barke, lu ciy ngërëm ak yërmande, Yàlla nañ ko suñu Boroom dajaleel. Yàlla may ñu ñu fekke ko at yu bëree bëree bëri, Yàlla jéggal ñëpp, nangul ñëpp seen ay jaamu. Xam ngeen ni ñi ngi ànd ak yéen bis bu nekk ci weeru koor gi ci seen tafsirul Quran ci télévision Tacko TV, saa soo xamee ni 17 heures jot na. Ñi ngi tey nag fas yéene dugg ci saar bu am solo wala saar yu am solo, ngir ni ñaari saar yooyu ñi ëpp dañoo jàpp ni benn lañ. Ñaari saar yi nga xam ne moom lañ bëgg a tafsir, ñu ëpp dañoo jàpp ni benn lañ, mooy Falaxi ak Naas, ngir ñoom la Yàlla wàcceendoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak cause yi tax yëpp nag ñu wax ni moom la ko Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala wàcce. Waaye ñaari saar la yoo xam ni ñaari saar yu màgg lañ, yoo xam ni Màkkatal Mukarram jàpp nañ ni ñi ëpp ci borom xam-xam yi d'accord nañ ni fa lañ wàcc, mooy Màkkatal Mukarram fa lañ wàcc, ca Màkka ca la saar yi wàcc, muy Falaxi ak Naasi, suratul Falax ak suratul Naas. Kon saar yooyu di saaru muslukaay, di saaru leer, di saar yoo xam ni saar yu kawe lañ. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd na ak Uqbatu war, Uqbatu di dox ba yàgg, Uqba nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ma yéegal, nee na ma bañ a yéeg, mel ni ku ko déggut ngir ay teggin. Nee na yonent bi dama ba yàgg mun ma Uqayba, mel ni ku koy neexal ni ko yéegal, nee na mu yéeg. Nee na Uqba nee na mu ni ko xanaa duma la xamal li gën ci lu ñuy musloo, ci lu ñuy aaroo, ci lu ñuy sàkkoo kaaraange ci sun Boroom subhaanahu wa taala. Mu ne ko ah kay. Nee na mu jàng Falaxi ak Naasi, mu jàng Falaxi ak Naasi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanul xëy te jàng ko, daanul tëdd te jàng ko. Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko daan jàng Fatiha, Falaxi ak Naasi, tifli ko ci ay loxoom, raay ko ci kanamam, raay ko ci jëmmam, fépp fu mu ko mën a raay. Nee na ba demee ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tële ba mënatu koo defal boppam, Aïcha nee na man lay tifli samay loxo ma defal ko ko, wala man sama bopp ma tari defal ko ko. Kon loolu lu am solo la, mooy saar yooyu nga xam ne mooy Falaxi ak Naasi. Falaxi ak Naasi, ñenn ci borom xam-xam yi dañoo wax ni dañoo njibaroon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ni ab liggéeykatam, ab booyam boo xam ne mi ngi tuddoon Labiid ibn Azam, am ñuy wax Lubayd ibn Asam, doonoon ab yahud, doon liggéey ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu fay liggéey, ñi bëggoon a liggéey jëgg njabar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko wax ni na leen indil dara ci karawam. Ñu wax ni peñe bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon peñewoo ca la jël yóbbul leen, ñu def ca seen lu bon loolo, sànni ko ci ab teen bu ñuy tuddee biiru Sarwaan, nga xam ni fa lañ ko sànni. Buñ ko fa sànnee, ci li borom ñenn ulama tafsir yi di wax, nee nañ yeneen toog na lu mat 6 weer yoo xam ni yenn saa yi mu nekk, yenn saa yi du nekk, yaram bi di tayel, muy sonn, di am ay jafe-jafe. Loolu nag, loolu la yenn borom xam-xam ñu wax ni la Yàlla yebal Jibril ak Mikaayil ñu ñëw. Mikaayil taxaw ci bopp bi, mu ne ko lu ko dal? Mu ne ko kii dañ koo njibar. Mu ne ko koo njibar? Mu ne ko diw moo ko njibar, mooy Labiid ibn Asam. Fu mu ko def? Mu ne ko moo ko def ca teen ba. Ñu wax ni keroog la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yónni Ali ak ki ñuy tuddee Amir Ammar ibnu Yaasir ak Zubayr, ñu dem jëli ko, ñu dem jëli ko, ñu def ci ay puso, ay xañ ci tàndarma, ay lu ne ñu def ko ca, ba nga xam ne loolu moo jàppoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye nag loolu, mbokk yi, bokk na ci li gën a siiw ci li ñuy wax ni moo tax saar bi wàcc. Waaye borom tafsirul Maraaxi nag wax na ci lu am solo ci radd gim leen radd ni wax jooju ngeen di wax jàpp na ni moom wérut, jàpp na ni moom wérut, ndax dafa jàpp ni da leen a njëkk a wax ni leen li ngeen wax su fekkee am na, njibar gi moom Madina la amee, loolu leer na, te saar yi Màkka la wàcc, kon loolu nu mën a nekk, moom loolu la wax. Mu ni leen itam bu fekkee da ngeen a nangu ni loolu am na, njibar nañ yonent ba muy perte xelam di sonn lu mat 6 weer, yenn saa yi mu nekk fi, yenn saa yi du fi nekk, kon wallaahu yaxsimuka minan naasi ja ko Yàlla waxoon fan ngeen koy teg? Wallaahu yaxsimuka minan naasi ja ko Yàlla waxoon, kon fan ngeen koy teg? Tegal leen ni leen kon fan ngeen di teg wala yuxlifu wala yuflixu saaxiru xaysu ata, njibarkat bi moom mënta am ndam ak fu mu mën a jaar bay njibar ak lu mu mën a def ak fu mu mënti jóge. Kon ni leen kon it di ngeen dox dëgg yéefar yi nga xam ne ñooy wax ni wa in yattabi'una ila rajulan mashura, yéen daal toppoo leen lu dul waajoo xam ne bu ñu ko njabaree jàpp ko, lu dul waajoo xam ne bu ñu ko njabaree jàpp ko, toppoo leen ko. Kon moom radd yooyu la leen def, wan ni leen ni kat loolu ngeen di wax moom jàpp na ni wérut. Waaye ala kulli xaal ñaar yooyu yëpp lu ñuy jàng la ci téere yi nga xam ni mooy téere tafasir yi, mooy téere tafasir yi. Kon muy xul a'uzu bi rabbil falaq ak xul a'uzu bi rabbin naas. Yàlla suñ boroom subhaanahu wa taala wàcce ko ci yonu salaam muy saaru musluwaay, saaru musluwaay nga xam ne Yàlla suñ boroom boo ko dégloo mi ngi wax xul a'uzu bi rabbil falaq. Qul waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a'uzu maa ngi muslu bi rabbil falaq. Boo xoolee suuratul falaq benn turu Yàlla la Yàlla utilisé, moom la employé muy rabb. Turu Yàlla boobu mu employé mu rabb ci la muslu ay mbir yu bari, mooy qul a'uzu bi rabbil falaq. Waxal yow Muhammad maa ngi muslu ci borom falax, ci borom falax. Falax ñenn ñi dañoo wax ni mooy suba, mooy suba bu suba gi di xar, mooy ak xar. Falax moom li muy tekk mooy ak xar, waaye fii dañoo wax ni mooy bu suba gi di xar. Maa ngi waxal sa borom maa ngi muslu ci falax. Ci ulamaaw tafsir yi am na ñoo xam ne ñuy firee falax dafa bëri, ñoo jàpp ni falax mooy lépp lu xar rek ak falax, lépp loo xam ni lu xar la rek, moo xar asamaan ak suuf yi, moo xar géej yi, moo xar gerte dara buñ ko jiyee pour mu sax suuf si xar mu génn, moo xar li tax nit mën a jóge ci biiru yaayam génn. Yooyu la ñuy tuddee ñoom falax, yooyu dañ koy tuddee, borom xam-xam yi dañ koy tuddee falax. Am ñoo xam dañoo wax ni falax ab bërëb la, mbugalukaay la boo xam dafa bokk ci, dafa nekk ci sawar. Am na ñu wax loolu, am ñoo xam ne loolu lañ tuddee falax. Waaye li gën a wóor daal mooy falax mooy ak xar, li gën a wóor mooy falax mooy suba, ndax Alxuraan moo wax ni faalixul isbaax mooy xar suba yi. Kon muslul ci suba. Kon boo waxee suba, wépp ay, wépp lu mën a lor nit ci bu suba di bu fajar di xar suba di am, lépp lu mën a lor nit rek, loolu la ko wax ni ko suñu borom wax ni ko ñu muslu. Qul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq, ci mbooleem li nga xam ni ayu mbooleem li nga xam ni Yàlla bind na ko. Jeex na, ayu mbooleem lu Yàlla bind rek muslu ci, ndax lu Yàlla bind rek am na ay, am na ay, am na lu mën a lore. Nit mën naa jariñe, mën naa lore. Courant mën naa jariñe, mën naa lore. Géej mën naa jariñe, mën naa lore. Ab taw day jariñe, day lore. Ab sedd day jariñe, day lore. Aw tàngaay day jariñe, day lore. Lépp lu Yàlla def rek dafa boole njariñ ak lor, dafa boole njariñ ak lor. Loo gis Yàlla bind ko rek dafa boole njariñ ak lor. Moo tax Yàlla ni ko nag min sharri ma xalax, ci ayu mbooleem loo xam ni Yàlla bind na ko, ci ayu loo xam mbooleem loo xam ni Yàlla bind na ko, min sharri ma xalax. Waaye wa min sharri xaasiqin isa waqab, ak ayu marax. Marax, marax mooy bu timis jotee jant bi dugg, timis jot guddi dugg si, loolu la ñuy tuddee marax. Nga xam ni foofu lépp ne na teg, ñi nga xam ni Yàlla luñ jublu di ay nit Yàlla, foofu la ñu commencé jublu seen borom ci julli, ci werd, ci ñaan, ci wéetal seen borom. Waaye nit ñu bon ñi nga xam ne lu bon a leen tax a jóg ne foofu la ñuy jógee commencé liggéey seen liggéey yu bon ya, ci ay fas, ci ay liggéey nit, ci ay xam-xam yu ñuul, ci ay lor, li ñu woowee seytaane yi ak jinne yi, ci la ñuy gën a jóg nekk ci seen liggéey. Loolu moo tax Yàlla wax ko bi rabbil min xaasiqin isa waqab, muslul ci marax su tàbbee, su marax tàbbee. Nga xam ni marax moom boo gisee falax boo ko tuddee suba rek mooy buy xar ci leer rek lay gën di jëm. Marax nag day gën di jëm ci lëndëm rek, day gën di jëm ci lëndëm rek. Min sharri ma xalax wa min sharri xaasiqin isa waqab. Waaye wa min sharri nafaathaati fil uqad, na nga muslu ci mbooleem ñi nga xam ne ñooy fas ay fas-fas di ci ëf, di ci liggéey nit ñi, di leen ci njibar, di ci yàq ay diggante, di ci defar nit ba dootu doon góor, di ci def nit ba du am doom, di ci def nit ba mu ñàkk liggéeyam, di def nit ba mu tàggoo xelam, di def nit ba nga xamante ni si dootul mën a yëngatu, def ci nit mu tawat tawat yoo xam dootul wér. Yooyu suñu borom ni ko na nga ci muslu. Ay jigéen nag ñoo ko daan def ca jamono yooye.
Ci jigéen ñi nga xam ni ñooy ëf ci pas-pas yi ñoo ko daan def. Waaye ba léegi sunu gaa yi ñi ngi koy def, ceddo yi ñi ngi koy def, ceddo yi ñi ngi koy def. Kon min sari nafasaat fil uqad. Waaye wa min sari xaasidin isa xasad, na nga muslu ci ayu aji iñaan. Waaye su fekkente ni dafa jëfe iñaan ga, su fekkee dafa jëfe iñaan ga, ndax nit su la iñaanee te daa yam ci iñaanal rek du la wàññi dara. Waaye iñaan nag su ko yóbbee ci mu jóg jëf, maanaam diw mii place bi mu nekk dinaa fexe ba mu jóge fi, kooku iñaan da ko yóbbee ci mu jóg jëf. Diw mii moog jëkkëram ji danaa fexe bañ tàqale ko, iñaan da ko yóbbu ci jëf. Diw mii danaa fexe ba otom bi yàqu wala mu accidenté, iñaan da ko yóbbu ci jëf. Diw mii ni mu rafete ni dinaa fexe ba yàqal ko, ñaas ko, wala ma xeex ak moom xore ko ngir yàq taaram, da koo jëral jëf. Diw mii dinaa dem sëriñ, dinaa def dara ba du am doom, da koo jëral jëf. Loolu la Yàlla di wax nañ ci muslu, min sari xaasidin isa xasad. Ndax ki iñaan te jëfewul iñaan nga, kooku iñaan gi moom lay lor. Ki iñaan te jëfewul iñaan gi, kooku iñaan gi moom lay lor. Waaye ki iñaan te jëfe iñaan gi nag, kookoo jara muslu. Mooy li ñu defoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy iñaane ko ba jóg di ko njibar, iñaane ko ba jóg di ko njibar. Moo tax iñaan ko boo koy defee te ki ko def jëralu ko jóg jëf, iñaan gi moom lay lor. Loolu la yonent wax: iyaakum wal xasada fa inna al xasada yaxkulul xasanaat kama yaxkulu naar al xatab. Maa ngi leen di dénk ngeen wattandiku kiñaan, ndax iñaan day lekk yu baax yi ngeen di def comme ni sawara di lekke matt. Sawara moom da ngay dugal taal bi, matt mi muy jeex ngay xamb rek, bu jeex nga dugal beneen. Nee na bu fekkee da ngaa iñaan itam, yiw yi jógee def, di julli, di woor, di nat asaka, di may, ba pare soxor, sa xol bon, nga iñaan, loolu boo ko defee loolu ngay jëf mi ngi mel ni nga jël matt di ko dugal ci ab taal rek. Loolu dafay lekk sa bon bon, sa baax baax yépp da koy lekk, dafay lekk sa baax baax. Arab yi doon nañ léem naan alxasudu la yasud, aji iñaan du jiitu mukk, du féete kaw mukk, ndax iñaan mooy li gën a tardé. Iñaan mooy li gën a tardé, iñaan moom dafa tardé. Ndax bu fekkee yow ki nga iñaane jabar ju rafet, fekk nga mu am ko ba pare, da ko am ba pare nga gis ko door ko ko iñaane. Ki nga iñaane oto bi am na ko ba pare, ki nga iñaane kër gi tabax na ko ba pare. Kon iñaan dafa tardé, dafa tardé. Te it dana tax nit ki du dund jàmm, yow mi koy def dina tax doo nekk ci jàmm. Ndax ki nga iñaane saa gisee mu nekk ci jàmm, yow sa jàmm jeex na. Saa gisee mu sañse, sa jàmm jeex na. Saa gisee mu dawal oto, sa jàmm jeex na. Saa gisee mu nekk ci jàmmam, nit ñi bëgg ko, sa jàmm jeex na. Parce que yow foo ko gis sa xol baa ngi tàkk, ndax lan? Da ngaa iñaan. Kon iñaan du nooflaayub ki nga xam ne mbooleem bàkkaar yi ñi mooy Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, bàkkaar yëpp am na bànneex ba mu des bàkkaar, ba mu des iñaan. Kii naan sàngara am na bànneex ci sàngara si muy naan. Kii dem di njaalo ji am na bànneex ci njaalo gi muy def, dina ci jële bànneex donte lu bon lay def. Kii fen sax am na bànneexu fen, waaw, ndax dina fen ba jaxase nit kontaan, kooku sax am na ci bànneex, waaw. Ki nga xamante ni si day lekk riba am na ci bànneex, ndax mi ngi jël alal jàmbur di ko lekk. Kii sàcc yëpp mooy Yàlla yëpp am na bànneex. Ki sàcc bu rawee ci jàmmam lay nekk, ku sàcc oto raw, sàcc ay millions raw, sàcc ay milliards raw, am nga ci bànneex. Waaye nag ki iñaan moom amu ci benn bànneex, foo ko fekk ci xol bu bon, xol bu tàng, xol bu naqari ci lay nekk. Xol bu naqari ñi loolu ñooñu gaa yi di wax naan bu ñuy weddi xaru mooy waaye iñaan yooyu nga xam ne ñoom bu ñuy weddi xaru, waaw. Kon loolu mooy ki ñaan la Yàlla wax ni kon bu fekkente ni nit ki iñaan na ba jaral ko jëfe, na nga muslu ci ayu aji iñaan ji su ko jaralee jëfe iñaanam nga. Yàlla doon na wax ni ndax iñaan dafa bokk ci li nga xam ne défier suñu borom subhanahu wa taala. Iñaan critiquer Yàlla la, ndax Yàlla ki ngay iñaane ni mu mel Yàlla moo ko def, li mu am Yàlla moo ko jox. Kon soo ko iñaane da ngaa wax ni Yàlla ni mu defee du noonu. Da nga ne Yàlla kii ni mu ko bindee taaram bi waru koo bind nii. Da nga ne Yàlla kii alalam ji waru koo am. Da nga ne Yàlla kii siiwam gi mu siiw warul nekk. Da nga ne Yàlla kii ni ko nit ñi bëggee waru, te Yàlla dogal loolu ci moom, Yàlla def loolu ci moom. Am taxsuduna naas ala ma ataakumullahu min fadlihi, loolu Alxuraan. Ndax da ngeen di iñaane nit ñi di leen soxore li leen Yàlla defal, li leen Yàlla defal da nga leen koy iñaane, da nga leen koy soxore. Te mbokk, iñaan day këpp ci kaw ke koy def. Iñaan foo gis ku koy soxor rek, soxor ga day delluwaat ci moom, day delluwaat ci moom. Mooy lu yonent wax ni rek day lekk iñaan. Te bàkkaar bu rëy la. Bàkkaar bi njëkk a mooy Yàlla ci kaw suuf mooy bàkkaarub kiñaan, mooy bàkkaar bi njëkk a mooy Yàlla ci kaw suuf. Ndax bàkkaar bi njëkk a mooy Yàlla ci kaw asamaan mooy bàkkaarub rëy, rëy. Ndax keroog Iblis ba Yàlla bindee Aadama, isaa sawaytu wa nafaxtu fiihi min ruuhi faqa'u lahu saajidin fa sajadu ila Iblis. Yàlla ni leen bind naa ko, su jootal leen Aadama, ñëpp su jootoom des Iblis. Rëy moo taxoon. Moo tax Yàlla amastakbarta am kunta minal aalin, yow da ngaa rëy wala da ngaa jàppe sa bopp ni yow ñu kawee ñi nga bokk ba waroo su jootal Aadama. Kon bàkkaarub rëy mooy li njëkk a mooy Yàlla ci kaw asamaan, te Iblis moo ko def. Bàkkaarub xër mooy lañ ko fa njëkk a mooy Yàlla te sunu maam Aadama moo ko, ndax xër rek ko génn àjjana, xër rek, xër rek. Ala adullukum ala sajaratil xuldi wal mulkin laa yubla, la ko laa yubla, la ko Iblis wax rek. Ah, Yàlla de garab gi mu la tere bu ko lekk, ah, daa xam ne boo ko lekkee dootoo faatu rek képp moo tax. Te nit dafa bëgg dund. Nit sunu maam Aadama lañ ko doon ne ñun ñëpp dund lañ bëgg. Looy wax ba wax dee, ñëpp découragé. Waaw, ñun ñëpp dund lañ bëgg, ci lañ ko doon. Ñun ñëpp nguur lañ bëgg, nguur.
Ni ko garab gi la Yàlla tere, terewu ko lu dul ni boo ko lekkee faatu, dootoo faatu. Loolu la iñaane. Terewul ko lu dul ni boo ko lekkee buur ngay doon ba faaw, mulkin laa yabla, da ngay am nguur gu dul ràpp. Te loolu Yàlla rek ko jago, nguur gu dul ràpp Yàlla rek ko jago, mulkun daa im, loolu Yàlla rek moo ko am. Kon mu mooy Yàlla ci ak xër, bëgg dund ak bëgg nguur, Yàlla génn ko. Waaye bàkkaar bu njëkk a mooy Yàlla ci kaw sunu mooy kiñaan, diggante Qaabil ak Haabil, ñaari doomu sunu maam Aadama yooyu, kenn ka iñaane moroom ja ba rey ko. Loolu mooy bàkkaar bi njëkk mooy Yàlla ci kaw suuf. Kon ñu wax ni kon kiñaan bàkkaar la boo xam ni bàkkaar bu bon la, bàkkaar bu rëy bu mën a këpp ci nit la nag.
Maa ngi lay fay Kambaay. Di la jàppale.
En général da ngay gis ni nit ñi ñi iñaan ñëpp, da ngay gis ni nit ki iñaan di lu ci bëri day delluwaat ci moom. Boo ko seetloo sax nga ànd ak nit mu lay soxore, di la tegal ay pexe, di la ay pexe, da ngay gis ni affaire yi day këppwaat ci kawam.
Yow laa jàppale, yaay sama
Bëri na nit ñoo xam li ñuy dund, li ñuy tuddee karma la ñuy dund, maanaam bon gi ñu bon, iñaane gi ñu iñaane, soxor gi ñu soxor ci nit ñi, loolu mooy delluwaat seen kaw. Mbokk yi, dafa am benn buur boo xam ni dafa am benn waay bu dëkk ci dëkk bi baax, di jaay ndox, ñëpp xam ni ku baax la, ku yiw la. Waa dëkk bi ni ñu taggee sa waay, jaaykatum ndox la, waaye dafa baax, yaatu, mën a waxtaan, am xam-xam. Buur bi dégg loolu, mu woo ko di waxtaan ak moom. Guddi gu jot waaj day ñëw di wéttali buur bi, ñuy waxtaan, ndax waaj dafa am ouverture d'esprit, waaj dafa am xam-xam, dafa xam àdduna ba pare baax, ñuy waxtaan. Ki nga xam ne mooy chef de cabinet wu buur bi nag, directeur de cabinet bi nga xam dafa jege buur bi, moom loolu daf ko metti. Naam simple jaaykatu ndox boo xam day xëy jaayi ndox, bu guddee buur indi ko ci palais bi mu toog di waxtaan. Mi ngi mel ne rek Macky Sall fekkoon fi benn waay rek jël ko guddi gu jot mu gisante ak moom. Ñi nga xam ne ñoo jegee Macky te doon ay patron dañuy jàpp ni loolu buñ soxoree dañ naan, buñ dofee dañ naan kii li war yeyoowut li. Waa ji gis kooku nga xam ne moom la buur di woo di waxtaan ak moom, muy jaaykatu ndox bi, daal ni ko buur nee na sa gémmiñ gi dafa xeeñ, booy wax ak moom sa xetu gémmiñ gi da koy lor, léegi kon booy waxatee ak moom del takk masque. Boobu yëpp da koy ñaane de, mi ngi ko laal ay pexe, del takk masque. Daal di dem ci buur ni ko sa waa ji ngay woo di waxtaan ak moom de, nee na yow sa gémmiñ gi dafa xeeñ lool, booy wax ak moom da nga koy lor, ba tax na léegi daa bëgg buy waxtaan day takk masque. Kon ruuxale na foofu, li ñuy wax ab ruuxalekat, moom ruuxale na foofu. Ba mu ruuxalee foofu nag dem, saa bu ñëw day takk masque, comme que moom buur respecté na xaritam la, day koy woo di waxtaan ak moom. Guddi jot mu ñëw takk, buur ni ah saa yi kon sama waa ji li mu wax dëgg la di, saa yi takk masque di wax ak man, takk masque di wax ak man, kon kii li mu wax dëgg la, nee na man sama gémmiñ gi dafa xeeñ. Daa di woo garde yi, jox leen benn lettre, jox leen benn fleur, daal ni leen heure sàngam dina am ku fi jaar, ku fi jaar yor ko rek, wan leen ko, neen ko noonu ku fi jaar yor ko rek na ngeen ko rey. Ndax booba buur moom dafa, buur day yëg boppam, buur moom bëggul ku ko yab ci dara, bëggul ku ko ndawal, na ngeen ko rey. Bi mu waxee loolu, waa ji buur ñëw waxtaan ak buur bay dem, buur jox ko lettre bi, enveloppe bi, jox ko fleur yi rafet yi, cadeau yi mu ko jox yëpp mu téye ko. Waa ji nga xam mooy directeur cabinet daj kar waaj ci bunt bi ni waaye foo jëlee lii? Mu ne ko lii de buur moo ma ko may, moo ma ko jox cadeau. Waa ji ne ko ah jox ma ko, yow lii yeyoo ko, nangam nangam, nangu ko ci moom. Ba mu ko nangoo ci moom di génn, gaa yi kar ko rey ko, moom waaja, moom waaja. Kon loolu mooy li ñuy wax ni maanaam kiñaan day delluwaat ci nit ki, kiñaan day delluwaat ci nit. Kon soxor ak bon ak iñaan baaxul, loolu nañ ko wattandiku. Moo tax suñu borom di ñu ko musluloo, min sari xaasidin isa xasad. Gaa yi réew mi soxor gi bëri na fi lool, iñaanante gi bëri na fi lool, wax ci nit lu la wóoru ndax soxore ko, xas nit ndax soxore ko, bañ nit te deful dara ndax soxore ko, bëgguñu kenn nekk ci jàmm, bëgguñu ñenn nekk ci jàmm. Loolu mbokk yi nañ ko bàyyi. Kon saar woowu saar wu am solo la. Kon loolu mooy xul a'uuzu bi rabbil falax, ñu koy tuddee suratul falax. Wax naa la falax mooy suba, xaruk suba, ñu ngi koy tuddee taw, mën nañ ko tuddee lu nekk, infijaar, lépp dañ koy tuddee, waaye falax li gën a wér mooy faalixul asbaax googu nga xam moom la suñu borom subhaanahu wa taala wax. Kon loolu mooy saaru falaxi. Bu beneen yoon incha allahu taala ñu dikk ak yéen ci nga xam ne mooy saar wi mu àndal muy sóoratu naas, incha allahu taala ci émission bi di ñëw dinañ ci ànd ak yéen. Ñu ngi leen ñaanal jàmm, di jégalu borom xam-xam yi, di ñaan Yàlla suñu borom ñu daje xéewal ak yiw ak ngërëm ci weer wi ñu nekk di weeru te koor mag du tedd wi. Di gërëm kilifa yi nga xam ne ñooy kilifa yi Tacko TV ci taxawaay bu rafet bi ñu am ci alquranul karim ci weeru koor gi, ci tafsir ko. Di jox ñëpp dig daje ci émission bi di ñëw incha allahu taala. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.